Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellusiwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey jii di yemoonteeg mars 2026, daf nuy delloo si rek ñu fàttaliku mars 2024 ci réewum Sénégal. Ñu tëggoon fi ay élection yoo xamante ni yaakaar naa la ca demoon ci candidat yoo xam ne dañoo présenté woon ngir bëgg a jël réew mi, yaakaar naa matoon na 19 wala du ko ëpp, du ko manqué. Loola nag ña ca doon nekkoon ñoom ñëpp doon tàllal seen loxo ne dañuy laaj réew mi. Bi ñuy laaj réew mi, am kenn koo xamante ni Yàlla dogal na moom lan jàppoon ne mooy dem, muy Ousmane Sonko. Ñu tëjoon ko ci kaso bi lu toll ci 9 mois, baare candidat ba ne du mënatee dem. Mu jël benn waay bu tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñeneen ñum doon def pour ñu jàll. Biñ demee ba ñooñu seeni parrainage ak seeni yépp jàll, Ousmane dafa am ñoom ca tànnaat, kenn kom ca tànnaat ne woteel leen ko. Wax ca wax ju bari ju rëy joo xamante ni wax ju rafet la, joo xamante ni jàpp naa ku ko wax ci gan gun xamut woon sax ju wàcc cim réew, ñu présenté ko noonu, nit ñi dinañ ko jàpp. Ousmane ca ba muy wax ci Jomaay, Jomaay xam naa ko, yàgg nan, tudde na ma doom, kaso bii mu dem sax maa tax mu dem ca. Jomaay ku baax la, ku ma xam, lii ma koy jox seet naa ne mën na ko. Àgg na ci Jomaay sax man moo ma gën a man, moo ma gën a jub, moo ma gën a baax. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di sant, ku ma naroon a woteel nga woteel Jomaay. Nam ko waxe woon ñu defe ko noonu, wala ñu kawe njortam sax lan ko defee. Jàpp naa nam ko waxe woon, nu kawe njortam lan ko waxe woon. Loolu nag waa Touba def ci lu rëy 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 loo xamante ni bis bi bu dellusee moom, jàpp naa ne Jomaay war na ci xelam, doonte Sénégal gépp la amee njukkal nag, ña ko woteel ak ña ko woteelu ñépp, ndax yeneen candidat yi ña leen woteel danoo jàppoon ne ñoo gën Jomaay rek, waaye moom Sénégal yee ko àtteel boppam ne ko fi ñin fi gis daal yow yaa nu fi gën a doy, wala boog am na ku tax ñu jàpp la, mooy Ousmane Sonko. Ak dogalub Yàlla nag, dogalub Yàlla it ci la nekk, kenn du ko bàyyi, ndax loolu ab jullit sax da ko warul di def, di wax rek ne nangam te boolewoo ci Yàlla. Dëgg la moom ak jàppale Ousmane Sonko ak dogalub Yàlla, loolu mooy li wér te dëggu te gën a jub. Loola tax ñu woteel la wote boo xamante ni bu jéggi daye la. Man nag personnellement dama bëgg a wax rek di fàttaliku waxtu wi ak Touba niñ ci meloon, ndax man Touba laa dund. Touba jamono yooyu ci campagne bu metti boobu ci weeru koor, am na ñoo xamante ni wallahi dootuñu am lu doge. Ci mbedd yi la ñuy nekk, ci kër yi la ñuy nekk, ci internet bi la ñuy nekk di sensibiliser nit ñi. Man mii maa ngi fàttaliku, wallahi maa ngi koy waat, am na ñu ko xam, sama doom moom loolu leer na ko. Ci laa xëy suba teel ànd ak moom ñu dem di def reportage, di sensibiliser nit ñi ndànk sax, ndax loolu ñemewu ko woon bu baax. Ku ngeen wooteel mbaa wooteel nangam, di kii di wax taux bi fi mu toll ak nit ñi di si daanaka di sànq encouragé nit ñi. Loolu ñi ko doon seetaan xam nañ ko sax, jëruma. Waaye jëmmi naa yow moo ma jàpp tàngaay ba damaa dugg ci genn kër, tëdd fa ab diir ba ximmali ko, ci laa soog a ñëw dem. Te loolee ma def, am na ñu def lu ko gën a metti fuuf, te boobu jubluwul woon lu dul fal Jomaay, fal Jomaay. Man sama bopp laa xam, wax dëgg Yàlla sama bopp laa xam. Waaye ñu la gën a sonn fuufa nga ci, ñu la gën a met ñoo xam jaar nañ ci kii.
Boo ko xoolee ñi ci ñàkk seeni bakkan sax, yow doo wax loolu. Waaye damay fàttaliku jëmmi bis bi rek, jëmmi bis bi waa Touba leen doon def, ndax man ci terrain bi laa ne woon. Ñu def fi loolu. Biñ dikkee élection yooyu, ñëpp xam na ne mboolem télévision yi, rajo yi, liñ tuddee woon waa Touba mooy sànni jamra. Sànni jamra moom, ku dem Màkka xam ni koy defee, mboolooy taxaw di sànni xeer yi, di dem ak a dikk, xeer yi dem ak a dikk. Noonu la waa Touba doon wote. Man kera introsé naa ci benn maire boo xam ne dañ ne ma bu 100 atam matul it, 100 yi la ca manqué bariwul. Benn jigéen ànd ka ànd ak moom di doomam du mag, ab jeeg la, doom jo jeeg bu mag la. Ñu ànd, mu ne ci sama yaay la, am na nangami at, fàtte na, waaye 100 bi moom la ca manqué bariwul. Mu ne day ñëw di woote si. Ñun ñëpp ñu sensibiliser, wooteel Touba, mu gañe fi. Nga xam ne 54 pour 54 yi mu am, bu dul woon waa Touba day dem deuxième tour. Loolu moom ñëpp a ko xamandoo. Fu maanaam victoire bi moom, waa Touba ñëpp dañoo gis niñ ci taqe, niñ ci sëmbee ak niñ ci mel, benn melu ni. Loolu nag war naa tax, wax dëgg Yàlla, buñ dellusee fii ñu xool procès boobu waa Touba doon sonn, lan moo ci seen wàll ak lan moo ci seen àq. Du ma wax sax ne lu ñu sédd, waaye lan mooy seen àq, ndax ñan ko doon defal ak ñeneen ña ngi sensé réew mi def nañ ko. Loolu benn rek lañ ciy tudd. Benn mooy président Bassirou Diomaye, yoon wi mu fi njëkk a ñëw, dafa wax ne sëñ bi, dinaa fexe ba inondation bi nga xam ne mooy am ci dëkk bi ak ndox mu neex, dinaa ko indi def ko fi. Inondation biñ fi dund, bu ko gën a metti kenn xamul nu mu toll. Dafa yàq tëli yi fi amoon akës néew, kër yenn yi yàqu, bassin yi toj, daanaka lépp mën na ne. Te seen Touba moom dafa inondation boo xamante ni bu jégg doye la, maanaam ndox mi xamoo fooy jaar ba ndox du la du tukki, amul benn côté. Côté yi nu miinut woon ñu def inondation ak ñu am ay ndox ak côté yooyu sax far ñoo gën a kii, ñoo gën a taa, ñoo gën a yàqu, yàq ay dëkkukaay yoo xam boo doon xool dëkkukaay yi kenn du xam nu mu toll. Ànd ak loolu lépp, ndox mi dem bay won na nit ñi, moo xamante ni ñi nekk Touba ba nu sancee Touba ba léegi ndox mu mel noonu, ñi leen ñuy nettali ci taarix mooy mosu fee am, mosu fee am. Président bi tegu fi tànkam, premier ministre tegu fi tànkam. Loolu duñ ko fàtte mukk mukk mukk, duñ ko fàtte, duñ ko baale. Ndax parce que lu mu metti metti, loo xamante ni yéen yoon wi ngeen di jaar pour dikk fi, yoon woowu Macky Sall defar na ko, muy Ila Touba, boo xamante ni gën ngaa yàgg ci yoon wi du mat 30 minute ñu ëgsi Touba, gis xalifa bi, gis peuple bi, massawu leen, xam ne lii sunu mbir la. Bu soobee Yàlla, bu nu delluwaatee ci dëkk ba, dinañ ko bàyyi xel. Boo fi doon yebal ministère yépp, man jamono yi wax naa leen ne leen conseil des ministres sax jaroon nañu indi woon ko Touba bis yooyu ngir won leen ndox mi fi mu toll, fi mu leen toll. Ndax yooyu yëpp xamoon nañ ne du lun mën a defar ci saase, lu am la, mbirum Yàlla la. Mais mbirum Yàlla mit ñoom daa am responsabilité buñ ci am. Responsabilité nag, lii tax nit nangul la ko mooy nga jox mbir mi itte, mbir mi itte. Xam nga tey par exemple nit koo xam dafa tëdd ci kër baayam, nekk fa nelaw, xëy ndékki, daal di romb, daal di papaam nekk ci kër gi feebar, mu ne damay dem liggéeyi ba noppi, wala dinaa yebal sama soxna ne ko boo demee na nga seetal ma sama papa, damaa liggéey. Loolu papa ji nan lay réactionné? Mooy day wax sama doom ji yëguma, ndax su ma yëgoon, doonte jabaram wala ay doomam la fi yebal na ñu seet ma, moom moo fi waroon a dikk seetal ma boppam. Seetab doom jeeg jabar jeeg yooyu yëpp mën naa am du wàññi dara ci feebar bi, mais nag dina sedd xol. Loolu la wolof yi di léebu naa massa fajul ab góom, waaye sedd na xol, sedd na xol. Yooyu yëpp kenn jaaru fi, defuñu fi dara. Macky Sall mi nga xam ne mësu fee gañe, hôpitalu Seexul Xaddim bi moo ko fi tabax, mu doon ay milliards et milliards. Hôpitalu Jannatu bii moo ko defaraat, wax na ne ñàkk na ca lu néew ne 8 milliards. Ila Touba bi jàppale sëriñ bi ba sëriñ bi waxal ko boppam, Sëriñ Muntaxa ne jàppale na ma ci sama toogaay bi, ci sama nangam. Te loolu mën nañ cee tudd benn bu mu leer ne boobu jàppale la boo xamante ni ñëpp xam na ne jàppale la. Jamono yooyu fi choléra bi amee, mbas mi amee, ñëpp di ub, waa Màkk sax di wàññi seen taux pour màggal, pour aj Màkka. Adduna bépp ay murit ci boppam ñenn taxaw ne Touba ren warunoo màggal. Sëñ bi moom ne dañuy màggal.
Booba bu Macky Sall waxoon ne duñ fi màggal, duñ organiser màggal, nan lay demee? Mais loolu lépp ak lu conséquences yu ko ci mën a fekk, daf koo ànd ak sëriñ bi, defal ko taalib yi, ñun ñëpp mu defal na ko. Ndax booba bu waxoon ne du amit, coow mooy bari rek, ndax parce que dina metti, ndax parce que état kenn mënta nekk di mu téye dara loo xam ne àdduna bépp a maase di ci taxaw ci sax di ci def benn kii, moom mu génn loola daal di bàyyi ñu dem. Jumaa ji ñëpp, jumaa yi ñëpp yëpp ñu ub leen, mu bàyyi jumaa ji ñu ci. Loolu Macky Sall moo ko def. Loolu ñun ñëpp dañ koy nangu, Macky Sall moo ko def. Waaye yu mel noonu nag, yow ñu defal la lii, mais dara lu ñu gis loo xamante ni dëgg-dëgg def nga ko fi ak it jéem nga ko fi ak yaa ngi ci loolu. Ku nekk xam na ne màggal fi ñu toll ci des matul 6 weer. Sànce yi bu fekkee tàmbali na tamit, sa sànce yi birikole la, mooy dem leen nekk fa ñu leen di seen ak bagage. Mais dëgg-dëgg tàmbali bu tax ñuy wax, xañ na ñun gisuñu ko. Xañ na loola si sëñ ki yore porte parole bi wax na ci bërki démb, kon luñ ciy wax sax du ci am. Waaye ànd ak lu mu mën di doon, Touba benn symbole la. Du taage nag saa boo waxee ñenn ñi naa la Touba rek du Sénégal, waaye jamono yeni ku bëgg Sénégal di nga wax waa Touba. Ne nit ne dama bëgg Sénégal, dama ko bëgg a jiite te du ma wax ak Touba, loolu mënul am, ndax parce que saa boo ko defee li ngay bëgg, yow xam nga ne loolu mu lu mënta nekk la sax, mënta nekk. Waaw, léegi sëñ Saliou dafa waxoon wax ju ama am solo, sëñ Saliou sëñ Touba, te loolu ab atte bu règle la, maanaam règle la ci képp kuy attewu. Dafa wax ne ñàkk a maandu mi ngi yemale ci ñu tolloowut, yemale ñu ñaar ñoo xamante ñu tolloowut ay mbir nga yemale leen, loolu ci la ñàkk a maandu am. Te am réew ku ko yor ci maandu te nga ko yor. Touba li fi nekk ci nit nekkul fenn. Ginnaaw Dakar wala Touba moo fi ëpp ay nit. Kooku nag boo ko jëlee di ko yemaleeg beneen dëkk wala beneen pàcc wala beneen kii, yaa ngi def loo xamante la nga def jaarul. Te loolu dafa mel ni loolu mooy liy am. Te pourtant bi Touba di wote de booba yemalewuñ ko benn dëkk. Jamono yooyu élection 2024 yi, li ma wóor wóor ne ma li fi Amadou Ba dugal ci xaalis ngir bëgg ñu woteel ko, Jomaay dugalun, waxuma la dugalu xaaj ba sax, waaye xaaj xaajaat xaajaat dugaluñ ko fi. Te ànd ak loolu lépp dañ ko nit ñi dañ leen fay bàyyi dem woteel ko. Nga xam ne ñàkku fi benn coono, ñàkku fi alalam, ñàkku fi ñi ko fi gën a ñàkk sax amuñu ko. Loolu nag bu la ko am réew defalee, ab dëkk defalee, nga xool dëkk ba la muy peese ca réew ma ak fa mu toll, kooku dëgg-dëgg war nga koo delloo njukkal. Mooy itteem, waxuñu sunu ittee mooy joxal buntu kër bu nekk xaalis, waaye defaral nu sunu tëli yi. Màggal gaa ngi nii ju fexeel ba liñ daloon mu bañ noo dalaat. Yooyu yëpp nag ay ittee la ak i taxawaay. Yooyu nag bu fekkee taxawun ci, joxewuñ ko itte, heure bi ci digg sànce boo xamante ni dëkk bi kenn du am foo jaar la war na nag. Tëli bu nekk, tëli yii fi nekk yëpp, li nu mën a wax boo moytuwul nin ko ni mu meloon ci màggal ga, na meloon daaw ci màggal ga, nu ko mel lay melaat. Bu ci Touba ca kanam jéemul dara, yàpp ma ne moom fii diggante bi mën nañ fee defar. Yooyu yëpp nag ñàkk koo jox itte la, ñàkk koo jox. Day wane rek ne li des ci élection campagne, li desaat ci élection yi nu war a jëmaat bariwul. 3 at rek wala 2 at rek a ci desaat. Waa Touba moom xam nañ seen bopp. Magam guddi moom boo ko xamut mu xam boppam, boo ko dajut mu daj boppam. Kon lii ay alerte la yoo xam dañ leen koy wax. Ousmane Sonko bi muy def kiyam bële la tudd ne waa Touba bu nu bindoo woon dinañ am nangam ci élection. Waa loola moom waa Touba dinañ bind di toog di xaar, di xaar kan moo leen doy ak ñan ñoo leen doy ñu woteel leen. Ndax lu ngeen am lu leen naqare ne ñen ne waa Pastef ne danoo am lu leen naqare ci Jomaay, ñun ñi am nañ lu naqare. Ku nekk nag la la naqare xam nga na nga koy faje, ñun xam nañ nañ koy faje. Kon nag ñu ngi wolof yi wax naa bu waax siwul, bu yoon jeexul waax siwul du jeex. Incha allah ñu ngi taxaw moom sëñ bii moom sànce bi nga xam ne moom waxoon na ko ne moom dina ko taxawal, tàmbali na sànce. Loola nag moo doon sunu itte joo xamante ni yàlla na ko fi sëriñ bi àggale ba tàmbaliwaat yeneen sànce. Touba jàpp naa sànce bu toll nii ku ko tàmbali xaaroo kenn ci sab dëkk. Lu la nit digoon la, ab état digle ko nga taxaw di ko xaar, waaye xaaroo kenn ci sab dëkk. Dëkk bi nga xam ne xaarut kenn ci dëkkam mooy Touba, mooy aw nitam xaarunu kenn denu lu président dige woon la nag ci kanamu askan wi, ñu jàpp ne la mu dige woon nag bu ko ñu ko ciy xaar rek. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu mu ji rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, Moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.